Ok, Serigne Moussa, Serigne Moussa la fi woo. Ah, sama gaay yi. Ndappandu ku ndefe. Ayca, Serigne Moussa Diallo la woon, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Ayca, bye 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 bye. Ba léegi maa ngi toog. Misérable Graft. Waaw, loolu accro rouleur la woon, c'est dans les années à Dakar, hein, à Dakar, au Sénégal. C'est dans les années 2000, ouais. Loolu yàgg na. Misérable Graft, accro rouleur, première association rouleur du Sénégal.
Dont le boss, le propriétaire est Babs, sous le nom connu, hein. So Babacar Ndiaye, yes, le président d'Acro Rouleur, première association rouleur du Sénégal. On a fait beaucoup de publicité avec Orange Dakar, Sénégal, avec Nescafé crème, Nescafé classique. So boobu amuloon, dañ ko doon sotti ci loxo nii, da ngay daaji Nescafé crème bi rek, sotti ko ci loxo nii, mëq ko. Ñoo doon def publicité yi, man ak ñoom Babs ak so ñoom Jili, ñoom Pancan, ñoom Ëmm à Médina, ah sama gaay. Loolu Médina la, waaye Mermoz lañ doon jóge, ah première porte, wetu géej gi, Sacré-Cœur lañ doon jóge, kër Babs. So ñu ngi, waaye ñun nag dañu légal, ah ñun duñu dawal ay rouleur nii, xam nga, ay rouleur blade ci tali bi nii comme booy ko jàng nii. Association la, chaque mercredi ak samedi, dimanche dañuy regroupé wu buntu gàlle Babs. Dañu am ay kayit auprès du ministère de l'Intérieur. So àdduna bi moom ñooñu xam. So dañuy dem fu nekk def ay prestation, ay xam nga, ay randonnée, ay. So loolu ñun bi ñu bàyyee la nag. Après so le groupe bi commencé. So boobu fekk am na ay boy yu bees yu ñëw. So boobu ñun fekk tamit on avait so d'autres choses à faire. So waaw, laay goon nañ ko. So amoon nañu amour bi ba léegi dafa bokk si ñun, dañ koy def léegi pour entraînement ak. So président, maa ngi lay siyaara, Babs Babacar Ndiaye ak Rouleur, maa ngi lay nuyu de passage. Gis naa sa message si WhatsApp bi, ah ooy démb àjjuma bi. Chaque àjjuma da nga may yónnee fu ma nekk ci àdduna, in the world, mu nekk Casamance, Dakar, Amérique, fu ma nekk da nga may, Europe, fu ma nekk, maa ngi Gambie, waaye ba léegi yaa ngi may, chaque vendredi da nga may yónnee ay salutation, ay ñaan sala. So in God, ci Yàlla sunu borom, fàttewuma waxi Yàlla yi, julli ji ak yooyu, fàttewuma. Je te remercie, Babs Babacar Ndiaye, hein, dont le président, hein, d'Acro Rouleur, première association rouleur du Sénégal, Dakar, Mermoz, première porte, donc wetu kër Sëñ Modou Kara, ah sama gars yi, station Elton. So def nañu publicité ak Elton. Donc after man dama dem Ziguinchor, so jege suma waajur yi un tout petit peu là. So fekk ma commencé woon jëm mag tuuti nag, ah waaye dama doon continuer di appliquer rouleur blade bi foofu. Dama doon publicité waa Orange, waa Tigo, anyway. So dañ doon distribuer ay flyers, so Nescafé, so ñu bëri, ah dañ doon publicité. After so ba léegi link bi mu ngi jàll. So after ñii dañoo dem ber seen daara bi ñu demee ba gën a taxaw, xam nga, mooy ber seen daara. So ñuy ubbi fii mooy ñoom Pancan, maa ngi leen di nuyu de passage, Pancan ak Jili. So ñu dem ubbi seen association, ñu ngi ko ubbee fële, nu mu tuddati, Porte du Millénaire, ah Médina, ci géej gi, plage bi noonu. Ah xam naa xale yu bëri Ndakaaru sax xamuñ ko. So guney Ndakaaru yi, so ñoom léegi lañu xam, boo waxee rek dañ la naan Ndakaaru Njaay. Waaw, so première porte du Millénaire, ah so mu ngi nekk Médina, suma gars yi, ah mooy statue bi fi mu def nii jaaxle, ah waaw, foofu suma koñ la, guney Mbénin, ah sama gars yi. Waaw, so ñii après loolu, avant loolu nag, le freestyle rouleur am, mooy madame dame bi nekk so Grand Dakar, ah si station bi côté kër ñoom Carlou. So këram bu njëkk laa wax, so fiefam mooy, on peut dire. Donc waaye boobu ay ñun ñëpp ay xale lañ woon, so tollu ñu woon nii, amuñu woon ay dreadlocks, xam nga lu mu la wax nii, ah yeah, so noonu la demee. After so yaa xam nga ñuy continuer di defar link bi, ànd bi ba léegi. So ñu ngi màgg, waaye ñu ngi déggoo suñu biir ba léegi. So ñu ngi nuyoo, ñu ngi saafonte, ñu ngi xam nga, so dara ñaawul ba léegi, mu ngi rafet. Donc so ma koy remercier bu baax, ah président Accro Rouleur, première association rouleur du Sénégal, Babs Babacar Ndiaye, ah yaaram bi naam Fall, maa ngi lay siyaar lu bëre bëre, kilifa nga. So maa ngi siyaar bébé Khalil, ah xam naa léegi mag la, mën na puus bu baax, waaye sow Dakar, Dakar Mbuur yi nag puus bi dafa metti ak rouleur, ah dañuy obligé lifter ci oto yi, sinon dañuy sonn. Ah loolu ay waxtu la, waaw, dañuy puus ba sonn. Fàtte mu loolu, randonnée yi dem ba jeex. So maa ngi yeesal njaal si Olivier, ah So ñoom Alpha Medina, suma gars yi, Mod Boy, Habib, Eumeu Sène, Zal Rakam, ah. So maa ngi shout waa Eumeu, moom footballeur la léegi, xam nga. So noonu la gars yi dañoo tas, ñiy def lii, ñi def la. So loolu la, loolu mooy àdduna. Babacar Ndiaye accro rouleur, sama gars yi, ah, accro rouleur Babacar Ndiaye, Babs siyaar, respect Fall Ndege yaaram, maa ngi kontaan bu wér, ah. Waaye moom Baye Fall la, waaye tubaab la nag, xam nga. Waaw, bu waxee rek da nga xam ni tubaab la quoi, waaye Baye Fall la, góor Yàlla la nag, ah. Waaw, noonu la demee. Moom tamit dafa sacrifier lépp bi mu nekkee ndaw, xam nga, nekk ci, xam nga, bàyyi lu bëri. Xale yu bëri Dakar, ah, si ñoom la ñu gisee roller blade, ah. So loolu dañ koy wax te dee, ah. Ouais, so moom moo njëkk a créé association rouleur, dajale jeunes yi nga xamante ne so comme suma classe bi, suma genre bi, ah, suma façon bi, ah. So olof mu ngi wax suma façon bi. So pomme de terre dañuy wax pomme de terre, ah. So huile dañuy wax diwlin, vinaigre dañuy wax jëndal ma vinaigre. So danoo olofal, dañuy olofal tuuti tam. Ok, pas de souci, y a pas de souci, yooyu tranquille. Waaw, so noonu la demee, ah. So xale yu bëri gis ko si ñoom, ñu collecte, so ñu def, xam nga, mu xëcc ñu bëri, xam nga, il a réussi nag, xam nga, le coup, xam nga, de faire plaire le roller blade aux jeunes médinois, hein. So dama si yokk, xam nga, ES sax à la fin, xam nga, médinoise. So les filles, hein. So suñu association dafa amoon ay jigéen, ah. Yeah, so jamono boobu, xam nga, du ma wax ay xale lañu, waaye ràññee nañ, xam nga, ñun dañu doon jóge Mermoz puus ba Medina ñibbi, xam nga. Mod Boy maa ngi lay siyaar, ñoom Alpha, ñoom Eumeu, ñoom Zal, suma gaay. Anyway, so Taf Tiit, suma gaay, ah. Yeah, su ma limee damay juum, xam nga, cheval. So 10 000 problèmes, yeah, 10,000 mata from laaxara rang mooy leer, rang mooy xasaw. Maa ngi lay xool. So démb maa ngi def benn émission, maa ngi wax so couvre-feu bi, dégg naa ko. So entre parenthèses, ah, so maa ngi dégg couvre-feu bi, maa ngi lay gis ci internet bi, so internet bi, so yaa ngi link ak gars yi, waaye nank du metti, ah. So policiers yi, takk der yi, ñun leen fi nekkal. So xam nga, so suñu sécurité la ñu bëgg. So Yàlla sax dafa, moo tax jixaat am. So Yàlla mën na ëlbati asamaan ak suuf, so mu, xam nga, toxal dëgg, maanaam woon jaam ñi ne, xam nga, looloy dëgg, waaye defu ko, dafa jox gaay yi ay ngànnaay ne leen xeex leen, so ma def leen ay góor Yàlla, xam nga. So noonu la demee, moo tax jixaat am. Yonent yi yëpp dañoo xeex, dañoo fayet, Yàlla alak ñii ne kii defaral gaal, ne kële iblis seytaan sànni leen ko xeer. So xam nga, yonent Yàlla Ibrahima, Nuux, Daawuda, Arona, Moussa, Isa, yonent Yàlla Muhammad. So da ngaa yéeg, da ngay yéeg ba ci kaw, ah, suma gaay yi. Yee, noonu la demee. Kon xam nga, waaw, maa ngi siyaar gunay Medina, 10 000, 10,000 mata from laaxara rang. Suñu sound bi nag fàttewuma ko, ah. Waaw, maa ngi lay siyaar, waaw, maa ngi lay siyaar lu bëree bëri. Ok, di siyaaraale Pawlish, ah. Pawlish, maa ngi laa siyaar, yow suma xarit nga, ah. Dañoo daje bu yàggul, defagul 3 semaines, deful un mois, ñu ngi daje Saly, ah, Mbour précis, ah. Ñu ngi daje Saly, ñu waxtaan nag, ah. Waaw, so yow suma xarit nga, maa ngi lay siyaar. Waaw, maa ngi lay siyaar lu bëri bëri. J'ai essayé de te joindre plusieurs fois, xam nga, so li ñu jot a wax bëriwul, waaye nag xam nga, maa ngi lay suivre tamit ci internet bi, yaa ngi def lu rafet, xam nga. So Yàlla baax na, waaw, Yàlla baax na. So noonu la, àdduna dafay tembe tembe, waaw, lu xëcc gu daggul dikk, xam nga. So noonu la ñu wax, waaw, nanka nanka, xam nga, waaw, la ñuy jàpp golo si ñaay. So boo bëggee dara, yàkkamti fas la boo xam ne iblis moo koy war. Àdduna tukkeegul, ñu ngi fi, gudd na, gàtt na, gàtt na, gudd na, dëgg la, waaye nag Yàlla sunu borom, waaw, moom rek moo xam te noppi na. Waaw, noonu la. So yéene bi na rafet, ànd gi, suba dara bañ ñaaw. So suba suñuy doom la, bu fekkee duñ dee sax, dañuy fekkee mujjum jamono bu malaayka bi di ko Yàlla wax mu mbiib ci asamaan si, xam nga. Waaw, buñ ko naree fekkee àjjuma lan wax la àdduna di tukki, ah. Waaw, noonu la. So Yàlla nañ ko fekkee nag. Waaw, ñoom masiwu dajjaal, borom benn bët beeg ñooñu ñëpp, so dañoo war a ñëw, ah, donte juddu na wala juddooguñ loolu, ah. Waaw, xam-xam màcc, ah, xam-xam màcc na. Acca sama gars yi, noonu la demee. Babacar Ndiaye, président Accro Rouleur, maa ngi lay siyaar, ah, sama gars yi, ah.
Maa ngi lay siyaar. Oui, maa ngi leen di siyaar goney Medina 10 000 problème 10,000 mata from laaxara rang muy xasaw ah nànk du metti ah. Waaw, ñu def nànk ci couvre-feu yi ah, takk der kenn du xeex ak moom, kenn du xuloo ak moom. Xam nañ lu nu bëgg ak lu nu bañ a dëgg la. Ñun ñoo leen fal, ñun ñoo leen fi teg, ñi leen di conditionné sax seen njiit yi muy président de la République Macky Sall Sénégal ah, ñun ñoo leen fal. Xam nga, président bu toog ñun ñoo lay fal. Donc waaye dañuy def nànk rek, xam nga, soo àdduna amul solo, soxlawu ñu si ñoom dara. Soo dañoo xool seen démb rek, xam nga, bu ñuy nekk université ak yooyu. Donc so du xaalis, du buzz, du succès, du nekk star. So ku nekk xamal nañ la sa démb, donc du dara, du wonewu tamit, xam nga. So kon du jar tamit yenn yi. So pour waaw, noonu la demee. Waaye nag waslu àq dafa baax, so parce que after Yàlla daf ñuy laaj kenn ku nekk si ñun nu mu sàmmee ah, ba si njaboot gi, parents yi, doom yi. Kon baax na tamit parfois nga yëngal tuuti, bu la takk der yi yóbboo sax ñu entendre la, ñu laaj la, dañ lay bàyyi. So loolu message yi journaliste yi dañ koy jàllale si télé bi, ñu xam ne ah, soo kon nii nii dafay indi xel. Donc dëgg tamit ah, puso la, xale daf koy for, mag daf koy for. Donc te yow da nga bokk ci société bi, man dama ci bokk, ñeneen ak ñeneen dañ ci bokk, ñu ngi béy seen waar. Waaye yow suma xarit nga, suma doomu ndey nga, ñoo bokk Medina, ñoo yarandoo Medina bu ñu nekk tout tànk ba léegi. Xam nga, waxtaan nañu bu yàggul rek Medina, ça fait même pas 3 semaines. So ñu ngi waxtaan man ak yow rue 25 angle 6. Waaw, ñu ngi waxtaan ma ak yow. So waaw, teg nañ lu bëri, xam nga. Waaw, Yàlla baax na. Waaye daal maa ngi gis vidéo yi ci internet bi, xam nga, ak affaire yooyu. Waaw, waaye nag suma xarit nga, nànk rek. Waaw, li ngay kaas yëpp dëgg la, ñun ñëpp loolu la ñuy kaas. Waaw, ñun ñëpp loolu la ñuy kaas. Waaye nag jàmm ak si jàmm, si salaam, si ndax dañu bëgg a kaasuñu ngir dara, waaye dañoo bëgg si ñu ñuy kaasal sax ñoom ñu am jàmm sax, moo tax ñu koy def, ndax yéenew ñu kenn lu. Waaw, dañuy participer rek, comme ñun ñoo leen votel, jox leen suñu carte. So bu ñu defalul dara sax, waaye ñun tamit nañu participer pour gunge leen, pour ñu bañ a, comme ñun ñoo leen fal, suba seen ëllëg rafet. Suñu doom yi bu ñuy wax ah, so président bi ak bii ak bii jaar na fi, Macky Sall, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Senghor, xam nga, mu rafet, ku si nekk ki nga voté loon, ki nga faloon. So mu am jaar-jaar bu rafet bu ñuy wax comme ça, doo bu ñuy wax da ngay yëkkate sa loxo te doo sëgg, da ngay wax man suma président fal naa ko, waaye ñu yëg nii la fa demee. Yeah, noonu la demee. Ok, sama gars yi, yéen a ngi woon ak Serigne Moussa Diallo, actualité actu aujourd'hui in the hair. So comédien, artiste, Serigne, marabu, waliyu, doomu waliyu, doomu xutbu samaana, noonu la demee. Wala doomu Yàlla, non, duma doomu Yàlla. Gul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Auzu billahi mina sheytaani rajim laa njëkkee nag. Soo alxuraan kenn du ko jàng te waxu auzu billahi mina sheytaani rajim, noonu la demee. Doo tëb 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 rek wax benn saar, même buñ la laajtee, bu dee si waxtaan, bu dee si da ngay jël sa temps wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, nga soog a wax qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Te doo si teg dara. Yàlla amul ndey, amul baay, jurul kenn te kenn juru ko. Si baatin sax ñun kenn juruñu. Soo bu ñu nekkee ak Yàlla ak léegi, boo ko xalaatee da ngay bàkkaar sa xel. Waaw, Yàlla amul ndey, amul baay. Waaw, jurul kenn te kenn juru ko. Waaw, ay mbindeef la am, ay jaam, ay xarit, ay yonent, ay ñu gën, ñu sell, ñu tabe, ñu tedd, ñu rafet, ñu sell, ñu baax, ñu gore, ñu dégg ndigal, ñu am doole, ñu noonu la demee. Yesaay maa ngi leen di kontaane. Médina rue 1 angle 12, angle Malick Sy, maa ngi leen di siyaar. Pa Fofana, so représentant de la Guinée-Conakry, so moom mooy defar carte consulaire yi sénégalais, sénégalo-guinéen yu nekk ici à Dakar, un peu partout au Sénégal, je peux dire partout au Sénégal. So moom moo leen di defal ay carte consulaire, moo leen di defaral carte d'identité nationale Guinée-Conakry from Guinée. So suma gars yi, maa ngi koy siyaar di ko saawut. Maa ngi siyaar doomam bu jigéen, mu ngi dëkk Rëbës foofu moom ak jëkkëram ak ay doomam. So depuis la France, doomam bu jigéen bu rafet. So na nga jàng bu baax, maa ngi lay siyaar di la shout. Yow suma doom nga, suma rakk nga. Yee, noonu la demee. Suma gars yi, maa ngi leen di siyaar. Jili depuis Rëbës, maa ngi lay siyaar. Suma gars yi.
Dakar, suma gars yi, maa ngi leen di shout, suma xarit yi, ku lim dafay juuma. Modou Mbaye 2STV Bantamba, maa ngi lay siyaar, suma xarit. Yow ñun ñoo dëkk Grand Dakar, sama kër maam, koñ Belabel, koñ Lagrose. Lagrose sama xarit mbër, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay siyaar lu bëree bëri. So sama gars yi, maa ngi siyaar guney Grand Dakar, koñ Belabel, kër Ibrahima Ñang, sama maam moo jur sama yaay. So sama maam bu jigéen may mun a mbay, mbay mbaso. So yàlla na Yàlla oyofal suuf seen kaw. So génn nañ àdduna, wàcc nañ, waaye nag gore. Waaw, ñu baax, ñu sell, ñu tabe. Koñ Grand Dakar, Dakar, maa ngi leen di siyaar, koñ Belabel, terrain Cànkalaar. Sama gaay, noonu lay demee, maa ngi leen di siyaar. So lépp rafet, yéen a ngi woon ak Serigne Moussa Diallo ci seen antenne chaîne YouTube live en direct. So in Casamance, in Gambia, in Dakar, from Dakar, from here, from in the hair. So anyway, anybody, anyway, any she shine. So because of I'm like Gambia, I'm like Ziguinchor, Casamance, I'm like Tubab, I'm like African, I'm like African, I'm like African, I'm like African, I'm like Afro ruler, African, Rasta in the hair. So suma gaay, noonu la demee. Yes, I say, yeah, Rasta, yeah, Rasta, Rasta jaamu Yàlla la. Dañu def rasta waaye dañuy julli de, dañ koy raxas ba mu set. Dañuy jënd ay shampoing yu cher, di raxas suñu bopp yi. Gis ngeen ndox bu tàng laa jóge raxasee sama bopp léegi. Soo génnee lépp lu niin ak lu huilé lu nekk, soo diw yi da ngay diw léegi, waaye da nga koy raxas léegi pour mu nooyi. Moo tax suñu rasta yi nun ko def dafay noonu la demee. Soo da ngay toppatoo sa bopp, da ngay gis ngeen li ma sol nii yëpp man maa koy defar, suma gars yi, ak sama loxo. Yeah, noonu la demee. Li may sol yëpp man maa koy defar ba si kurus yi. Yeah, yi dama ko doon si samay maam, yi dama ko suma baaya ma ko jox, yi suma papa ma ko jox, yi suma yaay moo ma ko jox. Ñang Baalo, maam Jaara Ñang depuis Africa Batik mooy suma yaay, moo ma jur, mooy maam Jaara Ñang. Ñang Baalo Demba daa daan ngoñ du woyaan te ku woyaan mu dogale la du ma nangu. Bokk ci famille bu sénégalais nun koy waxee, famille bu yax bu diis, famille bu riche. So milliardaires yi Sénégal fii yëpp xam nañ ko. Waaw, maa ngi lay siyaar, moom sama yaay la, moom moo ma jur, Ñang Baalo, Grand Dakar, from koñ Belabel. Baayam di Ibrahima Ñang, génn àdduna bu yàggul, ñu ngi koy ñaanal. Yaayam di Maymuna Mbay, ñu gën ko xamee ci famille Ngéwél. Donc ñu ngi leen di siyaar, di leen saaw. Yéen a ngi woon ak seen xarit Serigne Moussa Diallo, Ziguinchor, Santhiaba, Casamance, Africa Batik, rond-point Jean Paul II, derrière pharmacie rond-point Jean Paul II. Donc yeah, noonu lay demee, derrière le pharmacie du rond-point Jean Paul II de Ziguinchor, derrière la pharmacie du rond-point Jean Paul II de Ziguinchor. Lépp benn la yëpp për acca anti stress. Ok, suma gars yi, respect, donc ciao. Yes,